Ma jàng bu baax. Du xam ngeen li ma yëngal. Waaw, wax leen baat bi ko di dellul. Li may dégg neexaguma. Borom rajo bi na defar rajo bi. Yëkki ko, yëkki rajo bi. Kon du delluwul ma dégg. La ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Allah Allahu nuru samawati wal ard. Masalu nuurihi ka mishkaatin fiihaa misbaaxun al-misbaaxu fi zujaaja. Az-zujaaja ka-annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin. Kenn du moom. Laa sharqiyya wala garbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar. Soo taalee mu tàkk, soo taalul mu tàkk, Yàlla rek am loolu. Nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu al-amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. La ilaha illa Allah. Ku sopp sunu borom yëkkati sa loxo waay. Bismillahi rahmani rahim. Law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llahi wa tilka al-amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Fan la? Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa malikul quddus salaamu mu'minu muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Kon ñun ñëpp kon ñu ànd ak gaa yi wax la ilaha illallah. Wa ma unazziluhu illa.
Ma hum yastakbiruun. Wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnuun. Aka ñoo dof, ñoom dañu dof. Waaye léegi ñun ñu nit li ñuy wax ko du la ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Nu ngi jéggalu bu baax a baax, di ñaan ki moom lépp te ñu wax ka lii ñu ko wax, Yàlla na def sunu géew bi mu doon géewu jaamu Yàlla kese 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 kese. Bu ko defee muy géewu, ba bu ko defee muy géewu, yaram bàyyil suma micro bii, bu baaxee rek dañ koy bàyyi. Waaw kay, boo ma jàppee rek bàyyi ko. Mu ngi ñaan mu nangul nu ko, def ko xadara aaliya maxbuula. Di ñaan fii ñu taxaw, ma taxaw fi mu am boroom, maa ngi jaar ci boroom boobu nga xam ne lu am boo ko amal, te ba muy amal kenn fekkewul ba muy amal nu mu ko amale. Li ñuy sob sob kenn xamul foo jaar ba ñëw. Ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim. Yàlla nee na ñu xamu leen dara. Nuy ñaan Yàlla ñu nangul. Pape Maodo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jéggalu toogaay yi ak coono yi. Yàlla na la Yàlla fay ci barke xayru xalqillaahi. Président ñaan, xanaa damay jaar ci yow rek yónni la ci góor gi am mbokkam muy sunu wayjur, yor baatu xalifa bi, nuyoo góor geeg njaboot gépp, mu ngoo ko jottali leen ñu ko mag ñi. Man am na koo xam ne 10 at gi gisuma ko seex paa bi si ginnaaw gisoon nga ko. Maa ngi siyaar bu baax a baax xarit yi, soppe yi, Laay Muxtaar, Laay Muxtaar. Defe naa nag sëñ bi am na ñoo xam ne nag su ma leen xoolee rek sama xel dem terrain. Am na koo xam ne bu may xool rek su ma ko dee nii rek xel bi am fu mu dem. Maa ngi siyaar tunde wepp li ko dagge Cees, tunde yu ko wër yépp, nu ngi siyaar ñëpp. Defe naa doy na mbégte. Président, kontaan nga, kontaan nga. Waaw, des na. Libaasa lay Rasulullaay La ilaha illallah. Ma ñëw. Maa ngi ñëw. Kooku moom teel naa daanu. Libaasa laay Rasulullah. Xaaral. Gasu. Ni ngeen di toogee ngeen di toogee, may ma ko sans micro 2 minutes. Tey ñoo tas nit ñi. Libaasa laay Rasulullah. Baay laay mu baax. May laay. Ma ne day na mbégte. Yow, bala ma laa bàyyi tey sama koñ yëpp dina gis. Cheikh, jërëjëf. Alaaji Magu, jërëjëf. Baye Paana, Baye Maxujja, jërëjëf. Alaaji Idrissa, jërëjëf. Baye Njàmme, jërëjëf. Nu ngi leen di jotal nuyoo Baye Abou. Xoola, loo yor bañ ma koo jox, bu yeboo nga dénkaane ko. Loo fi andi tey dinaa ko yóbbu, ndax xam naa ki ma lay tey. Baye Bass, merci. Professeur, maa ngi jaar ci yow di nuyu gaa yëpp, maa ngi gis gaa yëpp a ngi làqu ci biir. Jël naa sama loxo tekk ci seeni xol di leen wax Laay Maxtaar. Monsieur le procureur, merci. Jërëjëf ci teewaay bi, yal na la Yàlla yokk. Assane Laay, est-ce que xam nga ni suma rakk la? Jógal taxaw, jógal ba gaa yi gis la. Kii ñoo bokk maam Caare Géej ak Yaraax, ba pare dellu Yoff bokkaat. Maay magam. Ah, kii maay magam. Jërëjëf. Yàlla na la Yàlla dolli xéewal ci barke Baay Laay. Issa, yaa ngi nëbbu de, yaa ngi nëbbu. Soo dee ci Maodo Maxtaar nag, dinaa ko ne yoo fii laay yettu, joxoo ma sax reer. Yow Maodo Maxtaar laa leen booleel sànq rek, suma xarit, jërëjëf. Gaa yi daal nuyu naa ñëpp. Pap Laay Maxtaar, sama waajur wala toog ci kaw, muy soxna ci sunu papa Mouhamadul Amin di Mareem Laay, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu jigéen ñëpp, di ñaan Yàlla Naa fi Cheikh bés ubbil naa ko fi waxtaan, bàyyi ko fi dem. Sunu bàyyi ak Ousseynou, defe naa lu ne defal na ko waa Thiès fii. Waaye bu dee dëgg ngeen def ni seen loxo. Yàlla ko Yàlla dolli leer ci barke Baye Abdoulaye. Waaye nag gaa ji ki moom ànd ki moom yàkka bi, ki moom yàkka bi, yàkka bi nga xam ni ndab lu waaye yor ci ndabam la lay tibbale. Ousseynou fonkoon na ko ba daan ko bàyyi, tudd ko ba turi kat bàyyi. Abdoulaye Thiaw Habibala doomi Baay Seydi yaa ñu doy jaasi islam bi ay Abdoulaye. Ma ñëw, ma ñëw. Ah, Abdoulaye Thiaw Habibala doomi Baay Seydi yaa ñu doy jaasi lislam bi yaay boroom. Dëgg la, foo taxaw leer ya jolli na. Abdoulaye suñu cofeel ci yow. Kay mu ngi leen di nuyu bu baax bu baax. Jaajëf doom bay, jaajëf. Bu dul woon ak sama tante de dama naan leen toog leen rek laay.
Waay sunu cofeel ci yow, sunu
Abdoulaye sunu cofeel ci yow.
Waay sunu
Abdoulaye Thiaw Habibala.
Baay doomi Baay Seydi yaa nu doy, yaa si islam bi ay borom foo taxaw
Sarax leen ma bu kenn jógaat, bu kenn jógaat ba ca kanam. Yéen rek laay xaar, bu ngeen di toog rek may dem.
Ay
Jaajëf.
Gàncaxam gu naat bët ba muy xool ëllëg ci moom du naa sama bopp jëlee yéen ko bay ci Abdoulaye.
Macha Allah, defe naa daay ju ma may ba ca kanam. Tànte di ma ko may bu kenn jógaat. Ok. Ok, Ama Samb, maa ngi lay ziar bu baax, di ànd ak njaboot googu, dina gërëm bu baax a baax. Xabaar yi fa ñu la yónni woon ak si na, macha Allah, kontaan nañu, yal na la Yàlla fay. Gaa ñi kii moom mu may na ko de. Yee ah, xaaral ma xool fii bala ngay sax bàkkee boole bi yow. Billahi boo ma boolee, xaaral ma xool fii.
Màgg mooy buur, turam woowu day riir ba seen xol sa mooy leer, mag ak ndaw ku ne. Nan la ndax yéen a ngi may dégg? Waaw, kenn du moom. Moom rek la. Yàlla màgg mooy buur, turam woowu nay riir ba seen xol sa mbooy leer, mag ak ndaw ku ne. Turam woowu lay wax mooy ban? Mooy la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñu ngi fi taxaw ci baat boobu di ziar ñëpp nag, fas kéene toppandoo suñu sëriñ muy bayam te séddale bu rafet. Waaye ñi bu ma yëngu fi jëm de. Nu ngi toppandoo, fas kéene toppandoo ci suñu sëriñ. Ah waaw, bàyyi koy xam nga ma la woon jaajëf ke di directement la moom dama ko jox seytaan ca tëral dina mu rafet nga xam ne fu mu mës a toog, moo xam yendu la, moo xam fanaan, jullit bu fa jóge sa xol set. A tax noo koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay. Bu ko defee bu leen toog de, dama andi tëralinu waxtaan, tëralin muy mani di tëralin bu dama bëgg ñu déglunte ci. Buñ ko daxee tuuti tudd Yàlla ba kere rek wàccay ñu dem incha Allah. Lan mooy tëralin?
Risalatul Imam al Mahdi amaanatullahi thaqila ala samawat wal ard wal jibal. Dafa naa ñu yàq alquran, su ma tuddagul fi ma jëm sax, mawduu bi ni ma ko tuddee rek xam nañ fan laa jëm. Dama wax ni mission wu lébu bii tëdd ci Yoof tudde Limaam, ñuul kukk, tuddoon Mamadu, weex tàll. Ma ne yeneen tëm gi mooy la Yàlla tuddoon ne ba ma ko yenee asamaan lott na, bi ma ko yenee suuf lott na, bi ma ko yenee doj yi itam lott nañ. Mission bi bii xayrul xalq andi ci aaxiru zaman moom la Yàlla doon ramtu. Bu ko defee mu ne risaala al imam al mahdi hiya al aamil al jawhari alladi bihi yufarriqu allahu bayna al haqqi wal batil wa bihi yas'adu said wa yashqa shaqi imanan wa kufran, wa hiya ذات الرسالات كلها، وهي المكملة والمتممة للأنوار الربانية. لذلك عجزت السماوات والأرض والجبال عن حملها فحملها الإنسان، وذلكم الإنسان هو سيدنا محمد إمام الله المهدي اليوفي. وتحقيقا للأمانة أي الرسالة خصمها الله يعني الأمانة إلى أجزاء أو أقسام كثيرة تخفيفا لها حتى بلغت ما بلغت كثرة موزعة بين الأمم والأجناس، ولكن عبر الأنبياء والرسل حتى وصلت الأمانة إلى خير الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فسماها الله في رسالته الأولى باسم خاص مشهور معلوم وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وفي نهاية المطاف أو نهاية الأزمنة أو نهاية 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 إلى ما لا يعلم من النهايات للأزمان والأمكنة، أعاد الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليكمل الرسالة، ليكمل الرسالة. Maa ngi bëgg a sori sax ci wax waxu jàmbur. Li ma wax ci arab moom laa junjoon rek sànq ci bi may wax ci wolof. Yàlla nee na inna aradna al amaanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wasfaqna minha fa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Liyu'adhiba allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat wa yatubu allahu ala almu'minina walmu'minat wa kana allahu ghafuran rahima. Mu nga Ahzab 72 73.
Aaya 72 ak 73 ca suratul Ahzab, muy les coalisés, ci la Yàlla waxe wax bi. Nee na dama jël kóolute ne asamaaw jëlal, mu ne manuma. Lu tax mu ne antanuma? Ma jël suuf sépp ne leen kóolute ngi, suuf ne antanul. Yàlla nee na ma seppi montagne yi ne leen téyel leen ma kóolute wala kóllëre rek noo ko mënti tuddee, ñoom ñëpp doj yëpp ànd ni antanuñu ko. Nee na ma jox ko nit ka. Gars yi dañuy fàtte ne bay wax al insaan daf ko andi ci insaan baat bi yaani ata kalimatan muarrafa, dafa am alif ak laam, moo tax dafa daj day daj, waaye itam dafa am xususee, ñaari yoon la ñëw. Ba mu ne fa xamalaha al insaanu, nit la asamaaw antanul, suuf seet antanu ko, doj antanu ko, nit moom ne antan na ko. Fa xamalaha moo yanu ko, kon antan na ko. Ku ko yanu al insaan nit. Nit kii nag du moom la Yàlla wax ne mooy zalum di jahul. Waaye wax déglu wax li may wax ci wàllu mantiq. Insaan bu njëkk bi xayrul xalqi la, insaan bu mujj bi mooy aadama ak ñamu ilif ci moomu du bokk ci. Bu leen fàtte ne alxuraan ci boppam amaanatu bii moo ko gën a diis. Law anzalna hada alxuraan ala jabalin rek lay wax, kooku de tànk na. Law anzalna hada alxuraan ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llahi wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Mais doj moo doj rek la wax bii nag nee na doj yëpp asamaan ak suuf yëpp kenn antanu ko ci, kon bii muy wax moo gën a diis alxuraan fuuf fuuf. Ndenkaane du dégg ndenkaane yaa xam, du dégg kóllëre yaa xam, waaye baata nii boo xam ne lu waay yor ca lay dellu, ndax lu waay yor Yàlla la ko dénk, lu waay yor kenn rek ko moom, Yàlla ko moom, tamayewul dafa dénkaane. Kon adduna lépp amaanaat la. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat ila. Waaw, boo defee nag amaanatu bii muy cër bi nga xam ni moom la Yàlla dencal Muhammadu, mu wàcc taxaw taxawaayu ñaar. Jaajëf, ne woon naa la bàyyeeku ma la. Moom am ñaari yan ci amaanatu. Bu njëkk bi mooy ba muy weex, bi ci des mooy bi muy ñuul. Bële Mamadou la tudd, bii ma bii la tudd. May wax ni lii may wax nii, fii ma koy waxe, waxtu yi ma koy waxe, lu ma ci wax lu dul dëgg dañ ma koy laaj ci bàmmeel. Te bu boobaa waa Cees ak waa Tudde waa Yoff kenn du ma àtte. Lan laa bëgg a wax, ku ma ko jaral rek newul ci suuf. Dëgg la.
Ñuul def nit ñu xeebe, nit ñu fawe, masuñoo jox ndaw ba àdduna yi bëgg jeex mu bëgg ñëw yóbbu loolu. Ma wax ne ku ko ne ku mu neex nag revendiqué, ku mu neex jël, waaye bii may wax, kii may wax, fii may wax, li tax may wax. Dañ la naan Mamadou Ibn Abdoulaye moo dellu si waat di Maadiyu doomi Alassane bi la wala mooy amaana tuuti. Boo xamee tuuti ci logique, dafa ni moom mooy facteur bu déterminant bi nga xam ni li Yàllay atte lépp mu koy attee par rapport ak amaana tuuti. Soo jàngee ba ne ñu ne wakaana linsaanu zaluuman jahuul, waaw, taxawal aaya wala nga ne point. Nit dafa mën a tooñ ba pare ñàkk a xam-xam ba mu ëpp. Zaluuman jahuulan, ndax lii Yàlla ci yanu gim ko yanu nangoo yanu la wala déedéet? Nit ki mu ngi doon zaluuman, doon jahuulan ci kaw bu dul matal al amaanatu. Ba mu demee nag ba amaanatu war a mat, amaanatu la Yàlla jëlaat tudde ko al adlu ak qistu. Daa dina moomu doomi dellu su fi ñëwee nag yamla'ul arda xistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulma. May wax nag ni bari na lu may wax, su ma génnee ci tànt bul xool benn tafsir, doo ko gis delaale li doo gis newu ca. Kay wax bu kenn dem di ubbi téere xool li may wax, ko déggul arab rek bàyyi ma nii. Voilà, dafa naa du koy yaa ko wax bu ma def li may wax, boo dem bay téere doo ko gis lii may wax naa ne ak ni doo ko téere maa ko wax. Bàyyi diin doomi sëñ Ablaye Sow moo wax li ci téere nee na facteur bi déterminant moo di al amaanatu. Lu tax mu ne li yu'adiba Allahu al-munafiqin. Xoolal ay may leen ma tuuti. Li yu'adiba Allahu al-munafiqina wal munafiqaati wal mushrikina wal mushrikaati wa yatuubu Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat wa kaana Allahu ghafuran rahima. Nee na bi ma sampee ndëmb ndëndu lambi amaanatu, nee na lii laa ci bëgg. Nee na koo gis ñu tudd ko naa fekk amaanatu bee tax, moo xam góor la wala jigéen. Nee na koo gis ñu tudd ko mushrik bu góor wala bu jigéen, amaanatu bii moo tax jàpp na ko wala jàpp ko. Nee na itam amaanatu bi dama ko andi ngir jéggal góor ña ma gëm ak jigéen ña ma gëm. Wa kaana Allahu ghafuran rahima. Xam nga sama maam 1887 Cheikh dafa jooy, moo doon sunu bàyyi bu baax bi toog, sa maam jooju dafa jooy 87 taxaw ci tefes gi, mbokk yaa ngi naan du yow, mu naan mana, ñu naan ko du yow, mu naan mana. Ñetti at ya mat na song nañ ko bàyyi lay ngay dem. La ilaha illallah, bàyyi lay ngay dem. Wër na ba agsi ci tefes gi taxaw, daa di ne akamaa ngurut jahannama tamuy moom. Te kii may wax demul daara, bàyyi lay jàngu, kenn mosu koo sax bind. Bàyyi lay mosul jëli werd ci sëriñ, kenn itam mosu kaa sax.
Turu Yàlla. Bàyyi lay bi ñuy woote, benn sëriñ fekk ko Yoff, benn sëriñ fekk ko Ndakaaru, di ka conseillé naa kaan wooteel wala bul woote, amul. Am na ko koy wax di ko waxaat rek. Bàyyi lay ndawal Yàlla dina am yeneen dina tàggoon. Lan la koy wax? Tàgguwul. Tàgguwul, dañoo fàtte. Ku nekk foo ne foo ne yoo. Sa mbooti xol mu ràññ ko. Léegi mu jam la doo fayu. Moo ne ku nekk foo ne foo ne yoo. Sa mbooti xol mu ràññ ko. Léegi mu jam la doo fayu. Balaa xamoon dene. Li wax na la woon fa Makka ak Medina. Mu ko boole jàmmalaay. Ba suuf ya boole jabeel. Yaa tourné way desal. Li ngeen di wax, li ngeen di jëf. Li ngeen di wax, li ngeen di jëf. Moo ne li ngeen di jëf wóorul. Li ngeen di leen la Yàlla wax. Amaana moo di am. Waaye mooy xam-xam ba raw na fóore. Xam-xam ba raw na fóore. Jaaxal na awliyaa ya. Yaa jiitu lambiyaa ya. Diwaan ba yaa di seen. Xam-xam ba raw na fóore. May lay ku muy tàggu ci ban martaba la lay tàggoo? Xam-xam ba raw na fóore. Waaye mooy jaaxal na awliyaa ya. Yàlla nag yaa jiite. Inna عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها.
La ilaha illallah.
Amin. Damay wax ni.
Diwaan ba yaa di seen ngëneel.
Yaa Da ngay topp maamam ba ca xayru xalqi ay shérif la. Màng na, bomb na, gëm si nga limaam la ko maam bay sa wax nekk bi ma la gisee ngay daw, xool naa la sa bopp nga war ba say wet. Man bay si la gisuma ci yow ci sa jëmm benn cër, benn mbir bu woote bu wuute ak bu moom. Waaye moo du mu ne kase naka baxul boxoor yi koy wax borom xam-xam. Bàyyi moo gën a seen kii de koy wax bàyyi moo gën a seen tekkaan koy wax way yi bàyyi moo gën a seen way juri baxul boxoor yi imaamu lay mahdina samsu sumusi abu rijaali kulli.
Sususi abo rijali
Dégg nga moo tax xam-xam ba raw na fooree jaaxal na awliyaa yaa yaa jiital anbiyaa yaa diwaan ba yaa di seen ngëneel. Waaye wax ni bokk na ci màndargay wéeru yonent, bokk na ci màndargay lay wér ne moom mooy borom amaanatu, mooy la sëriñ moom sëriñ Maxtaar loo wax neen wa min ajaa'ibi, bokk na ci kéemaanu Limaamu alayhi salaam. Ne fi san sëñ Maxtaar kuy Limaamu mu ne saaxibu zaman. Nee na àdduna bu doon jamono, bu doon mala ki ñu takk buum ci baat bi jox la yaaka moom mu ngi mu ne insha saa wu ka neexee aw xafa shaxsan rajulan aw imraatan. Góor gi bàyyi laay day dox ba yàgg rek mu tase ku ko neex wala ku ko neex fekk fu ko neex, moo xam góor la wala jigéen, mu jël loxoom teg sa bopp ne la ëf téere ya wàccoon ca Aadama ba ca Alxuraan nga xam lépp di waare di waare, bu ko neexee mu ne la ëf dootoo xam dara. Benn mu ne loolu di sa mu'jizatu bii fekk ko xamul mosul jàng nga jël loxoom teg ci bopp téere bu mos a wàcc moo xam ka di ko wax. Da ngay nag bi lisaanin arabiyyin fasiih, nee na kooku buy wax da ngay def ne dëkku naar la jóge ndax laa mën ba day set. Man xanaa kon kooku ki xam la ca téere ba alxuraan bi xam sunnatu rasulillahi yonente kii bu dul woon dëgg mu ne gees li ma waxoon. Wala yoon góor gi borom cër boobu Yàlla jox ko, réunion ñu jox ko, tàggoowul ñu jox ko, utul mbooloo bàyyi lay wotuwul pour ko topp mu lay jariñoo. Moo tax mu ne lu ngeen am jëndee, lu ma am bokk yii ñu ànd jaamu Yàlla. Kii taxawalul ab mafia, taxawalul ab mafia xarakaat irtizaqiya li jalbi amwaali nnaas bi gayri tibi nufusihim. Mukk bu ma sant gerte danaan benn ñaar.
Ñett ñetti juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñett fukkeel ba mu teg naasa gerte day wëñ 80 mu teg naasa wax ma ne ma biir bii jom ba naa dem ci sama borom yóbbu waale lu daganul dem ci. Waaye kii ndax dina fooy nit kii fegu ba la gën a jege ci moom mu sànni ko ndax dina waxal boromam lu ko boromam waxul. Moo tax mu ne lii ma wax ku ko wax ku dul man. Man xaala qawli hada ghayr laa yaquluhu sanatan baada sana. Nee na ko wax ku dul man, nee na doo ko wax ren déwén sa keneen suuf dina la wan wala nga tàkk jeex. Moo ko wax. Defe naa ñu ngi ci ñaata?
136 ans.
Ñu jëm ci 137 ans. Kon mbir mi sax na.
Dàkk.
Sax na. La nga des moo di li ko daggee fi àdduna commencé ba fa mu yàq li nga jox ñëpp ci yëpp woote ëpp na réew mi. Maa ngi wax ni Sénégal gii dootu réew muy jëggaane lenn du ci zaahir du ci baatin, li ñëpp soxlaa ngi fi.
Dëgg la. Wallaahi.
Sénégal naay li ñuy wax dëgg la, Sénégal dëkk bu mu defaru doo ko defar. Ma teg ci ne man dëkk bu dul Sénégal, Sénégal moo mën a gënal.
Moo la gën sax.
Foofu te ba Yàlla dindi benn bi mbetteel yu rew rëy la bay mbetteel yu rëy am. Xoolal adduna bi takk na, arab yaa ngi xeex, jullit ñaa ngi rey, te ku nekkee ngi naan sa morom doo dara. Màkk ngay xeex ak sax Màkk ci boppam mu ngay xeex ak yow saam tàkk muy si ku xam nag la Grande Syrie da ngay xam ne te kaw la woon ba ci Liban waxte kay ñëw muy la Grande Syrie yàqul. Màkk mu nga jàkkaarloo ak Yaman, Arabie Saoudite mu ngay dëkkantoog Iran. Kon gaa yaa ngi islam ñu ngi doore nangu ni tariixa ya ñu xeeboon mooy defar tariixa ya defar fa ne ñu ne mu nga Sénégal. Ma ne dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu la ñu gisoon. Waaye bu lu ñu ne mu du yow du man, man du yow la ñuy xeex bàyyi lay dindi ko nekkul ne day jàpp sa fal yaxkum kullukum bi sayyidihi wa malaadihi. Moom la billahi wallahi moom la. Xoolal ci wàllu jàngale nee na diine jii ma jox nit ñi délégué ba borom cër bi ci góor am la ci jigéen am, cër bi ci mag am la ci ndaw am, moom la ci góor yéeg ni ñu naan ay jaam am. Xool leen ci wàllu égalité, xool leen bi équilibre. Xam nga am na lu boo ci yàggee doo ko gis. Li jigéen, maa ngi déglu benn jigéen, maa ngi naan gars yi yàlla bu ma delloo pare yàlla naa ko gis. Mu ngi bind dem, dama toog su ma ne sama dama ñu tuur, mu ngi naan mais il faut se moquer de Dieu, il faut se moquer de Dieu. Dem ba yàgg mu naan islam dañ koo war a moderniser, naan maa ngi wax ak laay yi yëpp ci àdduna, démocrate ci àdduna bépp nañ taxaw xeex ak diine ji. Ak tubaab ma koy xool ba yàgg ma ne ko moom dafa fàttali ay maam xamuñu démocratie, xamuñu démocratie.
Ñu xam ne Europe provincial moo fi nekkoon ak la ca gannaaw booba sangu sax xamuñu. Te l'islam la ñu jànge naan kafe, l'islam moo leen jàngal nu ñuy sangoo, l'islam moo leen jàngal pendule heure nu ñu koy defaree, l'islam moo leen xamal ne ah sa deret yaramu nit day wër ak yeneen ak yeneen. Léegi ñoom lu ñuy jàngal lan? Waaye taf lu taf suñu diine ñun jullit ñi bàyyi ko ñu bàyyi te Yàlla waxal boppam ne bu ñëwee téye leen ko. Moo andi coono bi, moo andi coono bi, moo andi coono bi. Moo nga daa ko tegtal woon ci waaju gëlëm da ngay mujjee ren biir ci wax ku réere jamaana doo mën a xam borooma nga leen di dénkaan. Xool ku tegtal woon ci waaju gëlëm da ngay mujjee mbir ci wax ku réere jamaana doo mën a xam borooma nga leen di dénkaane. Ah, léegi wax nga xam waa xam nga ne mooy kon sëñ Ibrahima. Waaw, yéen a ngi fi Cheikh gisuma ko woon. Mu ne xool li ñu tuddee problème wala problématique bi jaaxal àdduna bépp, bàyyi na résoudre na ko bu yàgg. Nit ñi dañuy nangu ne ku tiim kenn nekkul fii, tiim ci wax newu fi, tiim ci deret nekku fi. Xam nga tiim bi fan lay jógee? Ragal Yàlla jaamu rek kese. Bu loolu naxaate fi ne oustaz saxit mu mën. Ndeysaan xalifa sëñ Ablaye taalibeem jëwrinam mbaxanaam kaalaam maakaam lu mu nekkaan wóor di
Waaye
nee na bul di xas te bul li bonal yëfi kenn bul tilimal yoonu kenn kon nga jubal yoonu sey. Nga xool Serigne Ablaye ni mu appliqué règle bi. Waaw, bon seen fi ngeen andil sama maam waa kër Cheikh.
Mu mag ma nee na sonnal naa suma borom liggéey ci as-salaatul batraa u. Nee na dem naa ci ba su ma taxawee suma tànk metti, su ma toogee sama yaram metti, bu ma tëddee mu metti, waaye nee na ma jàpp yëf yi rek di wax yonent bi ne ko yow la. Moo tax salaatu ala nabi am solo. Yàlla li muy rëy rëy moom julli ci yonent bi mooy itteem. Moo tax pour nga xam dimension bi ci Yoff am na ci yu da ngay seetaan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nee na man ci yonent bi lay julli, maag samay malaaka yéen ñi tamit julli leen ci kooku àndoon sama moom Cheikh ne maa ngi téye salaatu bi di ko wax ba bés rek sama maam ne jalañ ci sama kanam ne ma anta waalidi wa waarisi, anta waalidi waladi wa waarisi, yaay sama doom, donte sët lañ lay wax ma, lañ lay wax maa la jur ci xaqiiqa bi, yaay sama doom itam ci xaqiiqa bi. May sa wuju, yaay sama doom ci xaqiiqa, lu ma yor ci xaqiiqa itam yow Cheikh yaa ko doon. May wax ni ndongo daara yi bari xam nañ ne sama maam Cheikh li mu wax dëgg la, ndax bari na looy defe da ngay ñëw fekk mu signé. Moo tax mu bokk ne tur bu mag bi ñëpp xam nañ ko. Gaa yi naaw mu ne man sunu borom nag jaar na ci sama maam jox ko ci seera boo xam ne maag Tijaan yi rek ñoo ko yor. Loo ci mën nee na tur bu mag bi ñëpp xam nañ ko ñu bari, waaye nee na nag man niñ ma ko tëggale maag samay gaay rek. Loolu ñëw di ñëw di ñëw ba jaar ci sama maam Umar, am ca ñeneen ñu mu jaar, waaye sama maam Omar siiw na ca lool, mag na ca lool. Ak tarixa Tijaani dugg ci réew mi, am fi doole lool, ñu nangu itam may ya ca nekk lool. Fii ñu ne bokk na ci capitalu Tijaani 49 muy ajab ci mbiru Yàlla. Fii bokk na ci état bi sa maam si bi yonent bi Yàlla ni mu wàcc. Xaw ma ndax président xam na ko wala déet. 49 maam Seydi dafa def dem Ndar, bi mu ñëwee ba gaar bi saxaar gi taxaw mu wàcc, wàcc na kees gi. Fii la wàcc ab diir, wax fa kilifa gu mag am lu ko nekk, duggaat ci saxaar gi nag. Seydou Aïssa bi muy dem Ndar oto yóbbu ko, saxaar nga yóbbu. Bi muy dellu si la dugg oto. Tegu fas. Jërëjëf. Fii ci Thiès, xoolal Thiès am na jël capital la ci capital Tijani yi. Ma ne la Ibnu Mariam wàcc na fi 49 dem Ndar, wax ak mag ne ko maa ngi dem te wóoruma ni su ma ñibbisee dinaa fi yàggal. Maa la décoré lii, décoré la lii, décoré la lii ca gaar bi. Yéeg kooku duggaat oto dellu fa mu jóge woon.
Shuhratu bu la neexee bu la neexul foo dem fekk ko am daj masaayahu ay may sama Cheikh dara la ko suñ borom bàyyeelu fi kulli xotrin min al axtaari shuhratu amat masaayahu ban daarat zawaaya foo dem fekk fa turam, fekk fa jikkoom ak organisation bu rafet, foo demit fekk fa zaawiya loo ci mën. Mu ne nag ri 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 war yaridu ri wér daal wàccal. Wér wala àgg ba. Xanaa sa waay dinaa di jox kaay. Ri wér wala àgg
laa
nee na jëlal wér bi di ko wér ci wax kii nga ko wax te bul tayal abadan, ndax innal manaahila tahmi min mataaya. Nee na fi ngeen di naan dama xam géej la wala teen la wala dex yu mag yi. Nee na ku ca deseg rek mayu Cheikh am gàcce. Mayu Cheikh nee na moo ëpp géej, moo ëpp dex, moo ëpp teen. Kon nag lii koy présenté yonent bi. Waaw, ba pare ne sama taalibe bi du sonn fii ci àdduna, du sonn ci bàmmeel, yow man xiyaam bu Yàlla teewee ak njaboot yeeg ñëpp du sonn. Waaw, kon gaañ kon Sénégal xéewal la.
Waaw wallaay.
Xéewal la. Tijaan du sonn àdduna, du sonn ci bàmmeel, du sonn ca mawxif ba. Su naaj bi tàngee ci suufu tribune Yonent bi la ñuy teg sama maam Cheikh ci lay teg, lay toog ak chaise ci jaay woon. Gars yi nañu bàyyi réew mi ñu ko baax na. Nga dem Tuuba.
Nee na man lam yakun yarda anni fal karim radiya ya ridan laysa yarim.
Nee na man Serigne Touba ku ma newul jërëjëf, Yàlla mu tedd ak yonent bu tedd bi gërëm nañ ma gërëm lu dul dog, loolu mooy faale wu ma ne.
Nee na radiya anni llahu wa rasuluhu wa ahlu badrin wa ataani suulu.
Nee na Yàlla bëgg na ci man, yonent bi bëgg na ci man, waa Badar bëgg na ci man, bëgg na ci man. Nee na la ma doon ñaan lépp nag di leetar yi ma bindoon déposé ca Yàlla, la ma ko doon laaj lépp jox na ma.
Radiya.
Nee na xulafaa yi bëgg nañ. Waa kon ku bëggul Sëñ Tuubaa foo jëm?
Ngay am ci Ndiassane ñu représenté al taifa al qadiriya.
من جاء زاره
Mooy lu ngeen di gëm da ngeen koy bañ a ko.
Am fee yendu nag booy jàppam.
Nee na Saliou ne darix yi fi ma denc baytullaahi mooy néegum Yàlla mooy Kaaba. Nee na ku ziyaar fa ñu ma denc ñukk, nee na yaa nga mel ni kuy wër Kaaba ga yaxda